Imam, ma ñëwaat si yow. Yow, chaque fois sa discours da nga koy axé si dal si réew mi, da nga koy axé yi tamit si démocratie Sénégal bi nga xam te nii.
Ak moral
ak éthique. Ak moral ak éthique. Waaw, mais man foofu laay amee problème saa su ne, ndax moral ak éthique tamit du may homme politique bu mu munti doon, bu nekkee da laa tudd si lu mel nii, ñu jox la occasion ngir nga dem fa mbaxane doonee benn ba ragg sa der ba mu set wicc, ba nga xam te ni aussi yow di nga nekk koo xam te ni da ngay digne de confiance pour nu mën laa dénk lu mel ni réew.
Laaj nga question bu am solo, Mohamed. Fa mbaxana doonee benn, xam nga fa mbaxana doonee benn mooy fa nit ñi yaakaaroon ni ku fa dem mucc, mais ñi fa jot a jaar muccuñu. Loolu mooy fait yi, les faits sont têtus. Loolu ngeen di wax yéen tubaab. Dafa am benn version ci Coran bo maam Abdou daan wax, te c'est important ci contexte bi. Yàlla day wax naan: « Ô les croyants, observez strictement la justice, soyez des témoins véridiques comme Allah l'ordonne, fût-ce contre vous-même, contre vos pères et vos mères et proches parents. » Mu ne qu'il s'agisse d'un riche ou d'un besogneux, Allah a priorité sur eux deux. Mohamed, justice buñ demee ba amatuñ ci moom confiance, réew mooma république nekkatu fa. Lii dëgg nga xam ni kuy wax te defoo calcul te ragaloo dee ci ngor, mooy réew mi dañu am rupture de confiance ci justice. Lii il faut ñi nit ñi dégg, parce que moment crise yi ci la ñuy xamee leader yi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, koroog bi ko tubaab bi di woo fii ci ñaari rakkay Ndakaaru, dafa wax lu am solo. Dani: xarajtu yawmu sabti rabia achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Sëñ Moussa Ka ni boo dégloo ñaari rakkay Ndakaaru ba dégg la mbër ma wax nga waaru. Koroog dafa wax tubaab bi ni ko: inni ujahidu bil ulumi wa tuqaa. Lii boo gisee ñu ko indi ci suñ réew la xewe woon. Moment yu mel nii dafa baax ñu wax. Gis nga, loi am na lu ko ëpp doole, stabilité moo ëpp doole loi. Te man li ma gëm, Ousmane Sonko ci kaso bi, ma daaneel li may wax nii, ci télévision lay waxee te ñu ngi may déglu, autorité yaa ngi may déglu, dama bëgg ñu dégg ma, moo tax may waxee ton bi. Te man ku am information la, dëkk ci réew mi nag, di wax ak ñëpp. Bugguma sori, mais ay kilifa yu jege Macky Sall woo naa leen ni leen teg leen lii ci suuf comme réew mi baax. Képp ku gëmloo Macky Sall ni ko Ousmane Sonko day nekk ci kaso bi, réew mi stable, billaahi noonu Sénégal nga. Man loolu laa gëm. Réew mi nañu teg lii, lii du dossier dara. Réew mi dañu nekk ci coronavirus deuxième vague, loolu mooy priorité pour Sénégal tey. Tey àdduna bi yëpp ñu ngi braqué seeni caméra jëmee ko Sénégal. Lan la ñuy wax? Dañoo jàpp opposant bu ñu violé. Loolu rafetul ci deru Sénégal. Nañu si def le Sénégal d'abord. Dafa am loo xam ni ay loi yi ñuy wax, moral moo ko ëpp doole.
Président Macky Sall sax 31 décembre nee na.
éthique moo ko ëpp doole. Waaw.
Am na ñoo xam ne nii bu leen jàppee.
Eh, na leer, sëñ Modou Kara, bi coow li amee, président moo taxoon am na ñoom bu ñu leen jàppee.
Non, wax na sax balaa boobu 31 décembre la ko waxoon.
sëñ Waaw, sëñ Moustapha Sy, man samay wax day leer. Bi nga xamee journal Les Échos bind na ñu attaqué ba tey ñi ña attaqué lañ jàpp, mais commanditaire bi wala moom mi nga xam ne mooy seen sëriñ jàppuñu ko. Te ñooñu ñëpp tey Ousmane Sonko leen ëpp doole ci réew mi. Ousmane Sonko dañoo dem élection mu jël troisième ci réew mi. Yaa ngi dégg? Ba pare réew mi amoon taarix bu ñu ko fàtte. Ousmane Sonko bokk ci zone bu ñuy wax Casamance. Bu ñu naxantee, nañu wax dëgg ji balaa réew mi tàkk. Sinon bu ñu seetaanee réew mi tàkk, ku waxul doon nit. Il faut ñu waxante dëgg. Dëgg ji mooy lan? Lii du dossier justice. Réew mi, jàmmi réew mi moom la ñu war a jiite. Te dafa am benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Hegel, dañu woon: la paix, c'est pas un mot, c'est une mode de vie. Jàmm du lu ñuy wax, lu ñuy dund la. Kon nañ dund jàmm. Gis nga, nguur bu nangu ko la jàpp étage. Macky Sall dugg na ci histoire ba noppi, parce que am na lu mu def ci réew mi. Man mi dem naa ba ran su dolli visiter ko. Macky Sall bu defuloon dara ci réew mi duñ ko falaat. Mais même bu fekkee ne Ousmane Sonko def na wala deful, man lijjantiwuma loolu. Man li ma gëm mooy lii jaru ko woon. Réew mi am na yeneen priorité yu dul jàpp un chef de l'opposition war ko yóbbu tey di immunité parlementaire.
Mais Imam, yow bu ñu toppee sa logique, est-ce que duñu topp si benn yoon boo xam ne kuy homme politique, kuy opposant, loolu la neex nga def? yow du la def dara.
Mais loolu Bougazelli lan la def?
Waaye Bougane après jàpp nañ ko.
Bougazelli ci lan lañ ko jàpp? Waaw. Fan la mujj?
Bougazelli, ngeen baal ma, Bougazelli après jàpp nañ ko.
Fan la mujj? Mu ngi toog këram.
Am na liberté provisoire.
1 milliard lañ ko jàppee faux billet.
Mais am na liberté provisoire, jàpp nañ ko moom sax yëkk nu mbalaan kii daan mbalaan koy jàpp.
Te gis nga.
parce que flagrant délit la Mais li ma bëgg a wax mooy, bu nu déggee ni ngay waxee, est-ce que duñu dem si Sénégal boo xam ne ñëppay mujjee sax am parti politique bokk si opposition bi?
Du loolu.
Parce que bu nekkee ne boo nekkee si opposition bi am parti politique, loo def rek ñu ne démocratie, loo def rek ñu ne contre pouvoir.
Du benn.
Après ñu ne kenn du la topp.
Tey jii ce matin woo nañ responsable Benno Bokk Yaakaar, woo nañ doomam pour audit ko. Lu mu fa doon wuti? Gis nga ay wax bu leerul.
Adji Sarr xaritam la.
Adji Sarr xaritam la.
Waaw.
Adji Sarr xaritam la, justice bi dina ko leeral.
Gis nga, man Mansour, man damay wax li ma gëm, parce que man damay wax pour dégager sama responsabilité, pour ëllëg lu xew ak bu ñuy bindaat histoire. Xam nga Buur Sine Coumba Ndoffène, ba muy seede Cheikh Ahmad Bamba, ma daaneel, ba mu koy seede, daf ko doon seede pour bu ñuy bindaat histoire. Man El Hadji Malick damay wax pour bu ñuy bindaat histoire, ñun wax naa li yow. Te man li ma gëm, billaahi, kenn ëpp ma information. Réew mi, man li ma gëm laay wax, mooy Ousmane Sonko ci biir kaso bi, réew mi stabilité am fi, man gëmuma loolu.
D'accord. Imam, loo si bëggoon yokk?
Mooy li may yokk rek, fi maître daanelee laay jëlee tuuti. Ça veut dire réew mi kenn nekkul ci kaw loi, loolu la histoire mu Réew mi, sëriñ si fi ëppoon doole jàpp nañ leen, dugal leen ci kaso bi, te réew mi dafa continuer.
Très bien.
Jamonoy président Senghor.
Waaw, sëriñ Cheikh Tidiane Sy dañ ko jàpp. Ma ñëw tuuti rek ci historique bi. Sëñ Moustapha Sy jàppoon nañ ko fi, sëriñ Béthio Thioune jàppoon nañ ko fi.
C'est ça.
Khadim Bousso fekk nañ ko Touba, la fa xewoon ñun xam nañ ko.
Mu ngi noonu.
Réew mi waxuñu loolu, loolu du débat bi tey. Ku fi yëngatu, république bu normal lañ lay jàpp. Mais li nga xam ne mooy débat bi, te nga xam ne kuy jullit loolu nga war a wax, mooy ñi nekk ci nguur gi kenn jàppule ñi ñuy jàpp mooy opposition bi. Khalifa Sall fan la nekkoon bi ñu koy jàpp? Bu newoon PS duñ ko jàpp. Karim Wade bu nekkoon APR duñ ko jàpp. Bari na ñu tudd ci ay dossiers ñu nekk ci Macky Sall, kenn jàppu leen. Ñu fekk ñi nga xam ni Ousmane Sonko, li tax mbiram doy waar mooy bokkut ak Karim Wade, contexte yi du benn. Xam nga lu tax bi ñuy jàpp Karim Wade, booba ñëpp dañoo joxoon confiance justice. Bi ñuy jàpp Khalifa Sall waxi nopp. Ousmane Sonko moom, boo déggee ci ni mu waxee, mooy wóoluwul justice. Te man su ma man position bi mu am nii, man moom laa am, parce que nit ñi nag dañuy wax li ñu gëm nag, bu ñuy dee ñu dee, parce que dee nag du ñaari yoon. Mohamed, il faut ñu wax tamit Sénégalais yi li ñu gëm. Li ñu gëm mooy man wóoluwuma justice bi. Man Ousmane Sonko bu duggee ci kaso bi du génn. Man loolu laa gëm ba koroog may gis leneen, parce que dañoo yàgg di topp Ousmane Sonko pour tëj ko. Loolu mooy réalité bi. Te loolu, billaahi, ku ko waxul jarul ngay julli, parce que jullit du dara lu dul wax dëgg. Alaaji Abdu daan na wax ni julli l'islam du dara lu dul boo gisee lu dul dëgg nga ni dëgg.